TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Jaaraamam Jaara ku am jaaraama, yaa kawal sa dooma rey karaama. Déglul ma wax la seexi daami sant Saar, nga xam ne Bamba sooye gondi ko siyaar. Seex Ibra Saar musibu ko siyaare, Bamba taxoon mu ñëw di sampi daara. Seex Saar musibu ko siyaare, Bamba taxoon mu mën a sampi daara. Moom la Sëriñ Tuuba waxoon fa Tuuba, banaa ko yaadi selwate ak booba. Jazaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayran wa minan amina. Jazaka yaa xilu Ibrahima mawlaaka xayran wa minan amina. Ba mu demee taayaa nga yor bootam ya, defar ganaam tey defar njaboot ga. Ahmadu Saar, Fadilu Saar, Sëriñ Saar ak Mbakke Saar, Yàlla ñu am seen yaakaar. Seex Magga Saar ma faatu woon fa Gànnaar, Seex Bamba nee du tabbi mukk fi naar. Seex Gumba Saar, Moor Soxna Saar, Usmaan Saar, am nañu xam-xam bu xaju say Saar. Seex Madu Mbakke Saar, Ababakar Saar, Sëriñ may na leen lu faw xaala lasraar. Sëriñ Basiiru Saar, Mbay Saar, Sëriñ Basiiru, Sëriñ Basiiru Saar, Sëriñ Bay Saar ngën, Mor Anta Saar, Ali Saar ku leen gën, Sëriñ Masamba Saar, Sëriñ Maxtaar Saar, Seex Njaga Saar, apeefu leen lan waar. Seex Bamba, Seex Mundu, Seex Madu Saar Madun, Seex Madu Saar, Ahmadu Abdoulaye Saar, Seex Madu Jooje Saar, ku Bamba doo xaar. Moo Moodu Mbayang Saar, Baara Saar, Mamar Saar, Bamba taxoon ñi mel ne Seexi Gànnaar. Sëriñ bi seexal na Sëriñ Mujibu Saar, Sëriñ Majibu Saar, Sëriñ Omar Saar, Seex Siini Saar, Seex Mal Saar ñeneen kaar, Sëriñ ma Kodde Baar, Sëriñ Usmaan Baar, Sëriñ Masamba Ndaar Baragan Baar. Sëriñ bi seexal na muriti caareen gi ceex nu roowula ku jaay ereen. Jaaraamam Jaara ko am jaaraama, yaa kawal sa dooma rey karaama. Jaaraamam Jaara ko am jaaraama, yaa kawal sa dooma rey karaama. Xanaa yegoolu Seex Bamba Seex.
Ñu fekk baax Touba Maka Sarr di leen yëgal bésub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen waajur, seen sëriñ, seen soppe, Sëriñ Makka Sarr. Ñu jàpp ko ñeenteeli fan ci weeru gàmmu, war a tombe talaata 19 wala àllarba 20 fan ci weeru septembre 2023 ca Makka Sarr. Digalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifteefu Sëriñ Abdourahim Diop, xalifa Sëriñ Masamba Diop Sam, ci teewaayu Sëriñ Basiru Diop Peteñ, xalifa Seex Mamadou Diop Masamba, Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed, xalifa Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, Sëriñ Seexuna Diop ba Siin Makumba, Sëriñ Seexuna Géy ca Badar, Sëriñ Seex Mbàkke, xalifa Sëriñ Abdou Latif Mbàkke Lappe, Sëriñ Baye Assane Fall ca Siin Makumba, Sëriñ Ibrahima Mbàkke ca Mayib, Sëriñ Mamour Diop ca kër Mor Thiama, Sëriñ Amdi Sekk Fental, xalifa Sëriñ Seex Fental Sekk Murid Sadiq, Sëriñ Alhaji Mbàkke ca Cëng, Sëriñ Gora Sarr, chef de village sub Makka Sarr, Sëriñ Modou Sarr ba Darou Gueye, Sëriñ Gora Sarr ba Touba Xaddama, ñu fekk baax car jëmooy, Sëriñ Fallou Sarr ca Géejawaay, jabootu Sëriñ Abdou Karim Sarr, Sëriñ Modou Sarr waa Touba Madiana, Alhaji Darou Sarr ca Kébémer, Sëriñ Dame Sey, chef de village sub Cey Cey, Sëriñ Bara Lay, chef de village sub Baxda, Sëriñ Sam Fall, chef de village sub Ndimb Fall, Sëriñ Aliou Bada Diop, chef de village sub Mirina Diop, Sëriñ Amar Jaxate, chef de village sub Ndombil, Sëriñ Abdou Kane, chef de village sub Bousra, Sëriñ Modou Anta Lay, chef de village sub Sine Makumba, Sëriñ Modou Issa Ndiaye, chef de village sub Sine Ndiaye, Sëriñ Ablaye Lay, chef de village sub Layeen, Sëriñ Mané Diop, chef de village sub Kokki, Sëriñ Modou Ndiaye Sey, chef de village sub Sine Kouré, Sëriñ Modou Awa Kane, chef de village sub Kër Maxali Kane, Sëriñ Ibra Yadd, chef de village sub Jolla, Sëriñ Lamane Fall, chef de village sub Jokkul, Sëriñ Modou Mbacke Diop, chef de village sub Mayib, Sëriñ Cheikh Modou.
Modou Bara Lay, chef de village sub Fanaay, Sëriñ Daru Kan, chef de village sub Dimar Kan, Sëriñ Njaga Baro, chef de village sub Mbaro, Sëriñ Lay Guèye, chef de village sub Thiénaba, Sëriñ Moustapha Guèye, chef de village sub Badar Guèye, Sëriñ Sang Guèye, chef de village sub Xay Njisam, Sëriñ Modou Bousso Seck, chef de village sub Cekkeen, Sëriñ Makhtar Diagne, bokki Kawoon Diagne, Sëriñ Bada Fall, bokki Cekkeer, Sëriñ Amdi Diop, kokki Dakar, Sëriñ Abdou Ndiaye ba Daru Ndiaye, Sëriñ Abdoulaye Guèye, jëwriñi waa kër Maam Cheikh Modou Mané Guèye ca Ndimb, Sëriñ Abdou Latif Gadiaga, bokki Ndob Gadiaga, Sëriñ Malick Sarr ca Sam Sarr, Sëriñ Alaaji Mbay ca Ngaay Mexe, kilifa diine yi, kilifa adaya, monsieur Pape Massayer Diop, sous-préfet de Mérina Dakhar, monsieur Aymerou Gningue, maire de la commune de Mérina Dakhar, conseil municipal yi ak chef de village ya, docteur Soxna, médecin chef district sanitaire de Ngaye, monsieur Maxa Fall, notable ca Jokkali Tabbi, monsieur Modou Ngom, chef poste santé Mérina Dakhar, monsieur Ngagne Diallo, responsable politique ca Mérina Dakhar, monsieur Ousseynou Fall, responsable politique ca Mérina Dakhar, monsieur Aladji Mamour Sylla, premier adjoint au maire de la commune de Mérina Dakhar, monsieur Ndiaw Thiam, maire de la commune de Pekes, monsieur Djibo Mbaye, ancien maire de Pekes, responsable politique, monsieur Lay Dieng, maire de la commune de Gadde Escale, monsieur Fallou Sall, commerçant ci Thiaroye. Ñu fekk baax Maka Sarr, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal seen maam, seen sëriñ, seen soppe Cheikh Maka Sarr. Ñu jàpp ko ñeenteeli fan ci weeru gàmmu, war a tombe talaata 19 wala àllarba 20 fan ci weeru septembre 2023 ca Maka Sarr. Bis ba nag fas nañu yéene teg ca xeeru poste santé bu Maka Sarr. Bu ñu xëyee dalal gan ña, jàng alquranul karim, jiitul Sëriñ Basiru Diop alquran, Sëriñ Basiru Baal bu Mbaaleen, Sëriñ Modou Sylla bu Jokkuli Tabbi, Sëriñ Basiru Diop bu Mirina Diop ak njàngum xasiida, jiitul Sëriñ Mbay Ndooy bu xel koom ñam baaxoo àndal, istixfaar ak salaatu ala nabi. 14 heures nag dañuy julli bernde, 16 heures ca la ñuy def conférence bu mag ba, daañu waxtaane dund ak jaar-jaar yi Sëriñ Maka Sarr digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul. 17 heures sant mbooloo ma, ñaanal leen, yëwi leen. Ñu ngi ciy sàkku nag teewaayu njabootu Xaadimu Rasuul, njabootu Cheikh Massamba Diop Sam, seexi yoon wi ñu fekk baax Maka Sarr, bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi. Sëriñ Maka Sarr Pastef bu rëy baa taxoon mu dem ba gànnaar siyaar Cheikh Bamba, jébbal ko ay biram. Xumaag la siyaaree Bamba, jaayante dal di raw, tofeelam gu rëy ga far ko may cër bu ñëpp naw. Ba muy fekki Sëñ Tuubaa di jaayante aw fanam lu tuutee ca des tam bëgg a yóbbaale ab cëram. Dañoo wax ne ba mu àggee siyaar dal di jébbalu, fanam dal di mat, ruuxam ga tàggoo mu noppalu. Sëriñ Bamba ñëw tiim Maka Sarr, seere ay ngërëm yu rëy, teg ca ñaan njëggal te Firdawsi doon këram. Mu laaj naar ya seen armeel ya ñuy denc seeni bër yu am diine am ngor, saa boroom sedd leeni cër. Ñu dal ne Sëriñ Tuubaa sërif yépp ñang ñu def fa armeel yi ñel fa suuf su Xuraan ak barke saf. Ñu dal di jullee sëñ Màkka ak naagal la njësal, gunge Maka Sarr jëm ñel fa war ay gëléem tukkal. Keroog bañ ko dencee ñëw xibaar Bamba seeni biir, mu naa ñel fa tey armeel ya am gan gu màgg cër. Sëriñ Maka Sarr lim am ci ay ndam du neex a lim, na buur Yàlla fay ko yiw te
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.